Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bonk.
Waa Omar, boobu ba léegi maa ngi lay laaj numéro Issa nga may soofantal. Xanaa numéro rek yow mën naa joxe, jox ma ko bu dee yor nga numéro bi. Xanaa kañ lii kañ nekkatul jàmm yow tamit.
Impaañ wuyu ma, numéro bi man dinaa leen ko jox, mais du instant yi, parce que Issa dafa waxoon mooy loolu quoi, urgence naa joxe numéro bi si urgence bu amee quoi, bu urgence amul bëggul ko déranger. Te yoo xam nga Issa ay affaire am quoi, mën nañ koy jox fii mu ñëw ma indi problème quoi yu kenn xamul. Waaw, te yéen doyoo leen ko dara, yaa ngi ni feebaroo dara jotu la. Waaw, sa liggéey bi yaa ngi jaay normal, amul benn problème. Waaw, bàyyi leen noonu rek. Waaw, te man instant yi may génn nii, sama yaay bu ñëwee ko maa ngi ñëw kër Kiné laa jëm, daa affaire yu may lijjanti. Waaw, yow sama xarit nga, bàyyil noonu rek, après naa la ko jox, mais du tey.
Maanaam sama waa ji dafa may bëgg a yab quoi, ah ba fii rek la may bàyyi may toog di seetaan télé nii rek, ah xaw ma lu xew si réew mi, du ma jël sax ngénne ma jéem a wutal liggéey affaire yooyu, mais nag fii rek la may bàyyi may ne fi di raxas ak a fomp ak a togg te fi kenn xamul. Ah, maa ngi bëgg a sonn ne.
Issa, waaw, ana Issa? Ba Issa, xoolal tey mu ne xoolal supp kànja la quoi, tey supp kànja mu nekk sama xel bi quoi. Waaw, demoon naa léegi fii nduggal la quoi supermarché bi. Waaw, togg supp kànja bu amul fenn booy, lépp laa ndugu, mbuus maa ngi ne.
Sama ndeyale baa ngi nii di jub si, moo war a woo Issa diis ko samay soxla, mu am lu ma yónnee sax, moo demee foofu toj fa rajaxe fa.
Impaañ wuyu ma, yow bul dugg si yooyu. Waaw, affaire ndey la yooyu xew yooyu moom sama yaay moo si doon nekk. Waaw, yow moom mosoo am temps boobu dem liggéey ñëw gérer sa bopp nga nekkoon quoi. Waaw, bu Issa tukki nag nga commencé dugg si ay ndeyle, affaire tour, affaire tiitaru. Issa mënu nekk fee di liggéey ba sonn di la envoyé, amoo looy def naan da ngay dem si ndeyle yi ti baat rek kat ay du ma nitu fii ak nitu fee laa. Waaw, fee dafa métti de, Issa fee mu nekk nii dafa métti, affaire am dara leeragu si. Waaw, bàyyil man naa la jox numéro bi, mais du pour ay ndeyale yii de. Waaw, naa la jox numéro bi après, xaaral Issa yi ma am fu ma dem ñëwaat.
Booy xoola woyu ma, yow nag yaa ngi may bëgg moom quoi, xam nga. Waaw, man nag ma fay togg ay suba kànja kat kenn xamul, keroog man xoolu Saalum nga fi wax, man mënu ma togg yi ngay wax. Waaw, man sur le plan gis naa man quoi, yi ngay wax nii mënu ma ko togg ay suba kànja yu kenn xamul.
C'est qui, chérie?
Laisse tomber, c'est mon esclave. Ba Issa, xoolal maa yow nu waxante woon lu leer na. Waaw, yow yaa togg, yaa ngi togg bi. Woo sa yaay wala nga woo sa tante mu expliqué la nga togg suppu kànja. Suppu kànja mooy sama xel mi. Su yow xanaa gisoo sama gel bi, kii mu ko mu ñëw suñu kër, maa ko kii, maa ko invité mu reer si suppu kànja quoi. Xam nga kii am na benn xarit bu rafet boo xam ne ah bàyyi rek su nangu génn ak man naa wax mu jël xaalisam may la ko, nga tamit nga am kenn comme man.
Booy lan clave booy luy loolu. C'est booy wuy ma, man dama fi bañ a togg loo xam ne dañ koy lekk fii seen biir yi di daw waa ngeen dee fi. Waaw, nee naa su ma gaañee mënu ma ko togg, lekk rek laa si mës a def, mosuma togg man, xaw ma nuy togg waaw.
Kër gaa ngay jeng nag, neexoo ba neexoo waaye kër gaa ngay jeng. Njariñu sax si kër gi maa ngi koy doon am sentir. Waaw, ndax Issa moom fu nekk da koy lijjanti. Waaw, mais Umar bi mooy loolu, amul si client sax amu ko. Ah, te maa ngi nii yoruma dara, dañuy boo duggee ñu lay laaj affaire dépense. Ah, te waxtuma loolu, Umar numéro Issa da see laxas jaan, da see laxas jaan, nangu koo joxe. Fan yii yëpp maa ngi koy laaj numéro muy taxam. Waaw, daa bëgg virement yi boo Issa di envoyé muy jaar si moom, mu koy dagg. Man xam naa ko, maa ko jur, lu ma xalaat xam naa ko, waaye ba ko rek téléphone am laay sàcc jël numéro bi, lii ngeen mosu koo gis. Waaw papa, yaa ngi toog, ça va, yaa ngi
Eh Omar, kaay Omar, wuy ma Omar, nekkal nit li laay war a soli nga jàppale ñu. Na ngay rombee sa baay ci buntu bi rek ne ko père ça va ah. Te ba loolu weesoo, kër gi wax dëgg kër gaa ngi jéng nag, te tey daanu lu yem. Waaw, Issa nee mënoo joxe numéro bi, wax nañu wax soxna ngeen doo ko joxe, nga woo ko. Waaw, nga ne ko yow jéem nga def ay sëriñ mais doxul, doxul, demul fenn. Waaw, moom benn client. Waaw, te kër gi si daanu la jëm. Waaw, moo envoyé ni ko sa baay nee na nga envoyé, soxla na envoyé, comme na nga ko jox numéro baay mu wax la boobu, mu wax nga waxal ma ko.
Xoolal yow sama waay nga ah, xoolal suuf kànja bi def la nga si sonn, xoolal na ñor saf, loolu kese laa laaj, na ñor kese te saf. Issa bu fi toog loo xam ne mu koy lekk di dee.
Waaw, xoola mu ni bu baax wala nga dem ci internet bi nga xool nu ñuy toggee suppu kànja.
Te booy sax bëgg naa ñu waxtaan maa yow. Booy, est-ce que da ngay jàng? Parce que yow booy, man du ma la gis nga yor kaye wala livre. Yow daal booy xooq yi rek nga gis nga wéetuwal su nga dugal tubaab bu bokk la ak borom mu naan ay chéri chéri nga doon ñaar waaj. Booy yow bu dee Sénégal sa saar gi la yaakaar dina yéex a développé de. Ñëw fi yow entraîné rek nga fi nekkee fan rek. Ah booy, dugal sa bopp nag.
Waaw papa, naa ko wax loolu yëpp. Waaw, man numéro Issa Yàlla boole mu si dóor quoi. Ah, yéen ñëpp bëgg topp Issa nii. Issa mu dem ak léegi dafa mat sax ay kii. Yow nga may tuuti sax mu noyyi. Man sax taluma loolu, man Issa yi daa am leen lu may lijjanti, maa ngi ñëw. C'est fii la bët yam, fii moom la bët yam. Yow nit ki jur doomam, yar ko mu màgg, doomam tukki, war nga jàppale. Ah yow numéro rek la lay jox, joxe numéro bi nga ni te doo ko joxe rek mu jaral la yëpp ngay daw ni ñee nga xoolal doo ko xam. Ay baay, xam maa la jur yow tamit.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare.